Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 20 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 fan ci weeru juin ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ci tere tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunu xol jëmee ko sag topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam buy wax suba gu jot ak ngoon gu jot ñaan gi dara di ko mën a lor, mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmidi nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min abdin yaqulu fi sabaxi kulli yawmin wa masaai kulli layla bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim salaasa marrat fa yadurruhu shay. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yi tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yi tegal 40 simili ak benn, di so 19h33, 7 waxtu yi tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.